Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar, da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna, te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel ci ñetti numéro yi: 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.
Ne rek artiste la ci réew mi, seq nga am ak moom jàmm, seq ak moom aussi li nga xamante ni moo di teraanga. Si subaak léegi nag coow lee ngi di jug biir Sénégal, Wally Seck ak Pape Diouf, ndax dañoo bokk benn date boo xamante ne moom la ñu war a jouer fële ca Baaru Mundi. Naka nga jàngatee loolu bi nga yëgee coow li?
Waaw, man mooy coow bi, dama ne loolu mënta nekk sax, parce que pour man loolu ay foo la wala ay mbalak wala nangam nangam. Te xam ma jàpp ne tey Wally du def loolu, parce que soo xoolee nee naa àdduna di nga dox, mais ñi nekk si ginnaaw ñooy buuxante. Tey Wally mën na bañ a buuxante, mais ñi nekk si ginnaaw mën nañoo buuxante. Ndax nit, ndax Ndongo Lo wala sunu artistes yu mag yi wala ñi fi jógee daanuñu doxalee noonu. Tey nit fu mu bëgg a dem rek pour lekk wërsëgam rek, dañ ko bàyyi mu lekk wërsëgam. Tey Wally Yàlla nga koy teral. Pape Diouf Yàlla nga koy teram. Te ku si toog tagg moromam. Kon ñoom war nañoo xoolaat lu bëri seen entourage, ni ñuy doxalee wala ni ñuy waxee. Tey man su ma nekkoon man dama paar damay toog na Wally bàyyil grand bi dóor beneen yoon, soo mënee dóor nga dóor. Parce que man dama yàgg ñëw, dama yàgg dem soirée Pape Diouf, Wally ñëw ànd ak Amady, Pape Diouf yëkkati yéegal ko jox ko micro. Kon te yàgg yàgg nañu Ndongo Lo yàgg naa bëgg a dóor. Pape Diouf di dóor, ma année la soirée am ne gars yi kaan dem soirée Pape Diouf boobu fii la woon Almadi, dama fekk tur bi sax jaay nañ ko léegi boîte boobu. Xam nga kon showbiz bu mu am xëccoo. Bu mu am xëccoo. Parce que àdduna su la Yàlla teralee, da ngay jéggale di baale. Su la Yàlla teralee, yow da ngay xool ñi nga tane nga dimbali leen. Bien vrai que ñu ngi koy def. Ñu ngi def seen wareef. Mais nit ku nekk rek fa nga la nga war a lekk. Allah kulli xayra nit du la ko lekk loo. Barke Rasulullah. Te xam naa ne Wally nit ku baax la. Man ba tey gëw ma ne Wally dina dóor Baara Mundi.
Ba tey amoo gëm-gëm boobu.
Aw ma gëm-gëm boobu, aw ma ko.
Parce que ñi nekk ci ginnaaw.
Waaw, parce que xam nga ñi nekk si Waaw, xam nga ñi nekk si ginnaaw.
ko def benn genre guerre daal.
Ñoom su Wally doon jël jet privé di dem, ak ay mbokkam lay yóbbu.
Waaw, dëgg la.
Tey su ñoon dëkk baa ngi tàkk, Wally day jël soxnaam ak ay doomam yóbbu leen. Ñoom ñooy lijjanti seen yoon bu ñu mënee dem. Xam nga tey Wally mooy seen mag, mooy kilifa bi. Kon moom moo war a xool du bu mu déglu lu nit ñi di def. Tey nit ñi waroon nañu def lii sax, mu leen non, bu leen def lii. Lii du yoon. Xam nga parce que loolu da ngay dem ba da ngay indi sa bopp ay ennemi wala noonu. Xam nga man dëgg ma yàq.
Mais ñu bëri dañu koy jiiñ ñenn ci ay influenceurs ne ñoom ñooy créer yenn coow yi ci biir waykat yi.
Influenceurs yi, genn wàll bi dañu fexe nañu amee xaalis. Influenceur du métier. Influenceur du métier. Parce que àdduna, nit ku nekk di nga dem ba yenn instant yoo xam ne yii doo ko talati. Mais li la koy dimbali mooy nga teel a góorgóorlu, xool nooy def. Parce que àdduna loo fi gis day weesu. Ku corona bi yeewul ba léegi doo yeewu. Xam nga corona bi ku mu yeewul doo yeewu. Man doo gis samay publicité ay sëriñ wala ku ma gis naa la laa la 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 aw ma jot boobu, parce que soo teddee da ngay doo tal yenn yi, amoo jot boobu. Parce que man maay dimbali waate, kenn dimbaliwu ma. Gisoo benn borom xol bu rafet, ah, nit gis ko di ko yéene di ko may. Xam nga li may wax, sama benn jigéen, madame Guèye, ne ma Griff, mu ne ma jeexaluma dara, mais yow yaa mës a taxaw di ma jox ay bagage matériel. Ma ne ko madame Guèye, borom xol yu rafet yi du ñu sonn mukk. Kenn du leen gis ba yéene leen, mais lu ñu am dina ko jox doomu aadama yi. Mais da ngeen gis ñu sonn? Duñ sonn.
Dañuy yokk rek.
Xam nga su ma nekkoon daal may Wally, damay bàyyi lépp sedd. Xam naa ne du moom, mais ñu ko jege ñooy def yenn yi, yenn manigance yi wala nangam nangam, loolu jaru ko. Parce que àdduna bul nangu yow ku lay sikk. Yoo xam nga Sénégal nu mën a demee, da ngay def dara, nit ñuy sot di wax lii, di wax lii, wax lii. Xam man je suis indépendance. Man fu ma neex laay dem, fu ma neex laay dem. Wally suma nit la, suma rakk la, suma xarit la. Pape Diouf suma nit la, sama grand la. Parce que nit nag mënoo di baale si moom ay jamono.
Yàgg na muy Pape Diouf ngay baali si moom. Nga xam ne danaa la darman ko foog nga ñëw. Pape Diouf danaa la darman ko foog nga ñëw. Yow soo ñëwee rek soirée bi day neex. Xam nga, kon kooku man du ma fu ma neex bëgg dem rek dinaa fa dem. Parce que ragalu ma la may def. Ku si ñëw Amérique, damay ànd ak yow, dox ak yow. Parce que samay nit lañ. Tey suñ ma gisee sax ma daw Pape Diouf wala daw ma soirée Pape Diouf ba ñu ne Griff mi naa fekk la, kooku artiste bi si boobu moom moo la war a ragal. Xam nga, parce que ñëpp sumay nit lañ. Xam nga, tey su ma bëggoon taal sama oto dem kër Pape Diouf reer, damay reer. Su ma bëggoon taal sama dem kër Wally Seck reer, damay reer. Su ma bëggoon taal sama oto dem kër Sidi Diop reer, damay reer. Amul kenn ku ma si déggante téléphone. Xam nga, xanaa Pape Diouf damay waxtaan, Pape Diouf damay yónnee message darmaan ko nuyu ma, yaa ngi si jàmm wala nangam nangam. Xam nga, mais àdduna nañ yaatal rek. Nañu yaatal. Buñ jaay kenn doole, buñ def lenn nangam nangam. Man du ma geer geeru kenn. Du ma xeex xeexu kenn. Du ma bëril bërilu kenn.
Léegi nag réew mi nit ñee lay xeexal sa xeex de.
Waaw, parce que xam nga la L apostrophe moo fi bëri.
Dégg naa la.
Tak dégg naa léegi da ngay estati sax ñu di la fay. Baa nga jël nit def ko profit pour mu lay fay. Na gars yi respecté seen yaay yi. Dañuy wane seen yaay ak seen papa yi. Dañuy wane seen kër yi. Looloo ëpp njariñ. Mais bëgg mbuboo yaay jàmbur wala magu jàmbur wala rakk jàmbur, kooku yaa ngi perte ba yomal xiyam. Waaw, loolu la am lu may wax si loolu.
Macha Allah, bi kàddu yu am solo ci li nga xamante ne rek aussi ñàkkul woon, mënul woon ñàkk ñu laaj ko ci événement bi nga xamante ne Wally Seck jàpp na date, Pape Diouf jàpp na date, mu indi ci ay kàddu yu leeral yu am solo. Ku ci bàyyi xel rek di nga ci jëriñu ci ñaari artistes yi. Waaye nag mënul ñàkk nag aussi ñu waxtaan sa xarit, sa doom ndey, ndax dégg nañ sorti moo gét li nga xamante ne aussi wax na ko sénégalais ñu bëri nag naan moo daa daanu woon, ñi naan moo yoratul. Génn na nag wax ak sénégalais ne leen yóbbu ñoom ñëpp ñu lekk ji ay laafu baleen la wax wala ay laafu requin. Noo jàngatee wax jooju ak loo ci wax?
Waaw, li ma waxoon fan yee passé rek. Parce que yéen xam ngeen ne moo changé na su lu bari baree bari. Xam nga nit ñaa ngi naan Mour Gueye dafa daanu, dafa daanu, dafa daanu. Musul daanu. Non, musul daanu. Parce que àdduna di nga dem ba da ngay toog jàngat àdduna. Parce que nit dina yor tey 10 milliards baa mu yor 5 milliards, mu ne 2 milliards yi xaaral ma génne ko pour noos kese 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 kese. Su paree taxañ ñu des. Comprends nga? Moom noonu lay doxee. Xam nga man jege ma Mour Gueye. Déw moo si lu mu organisé. Jege moo ko, mais nit ku nekk da nga koy seede li nga xamante ne mooy li am. Dafa jàngaat àdduna, xamaat àdduna. Xam na tey lii luy dëgg mooy dëgg, du dëgg du dëgg. Ndax man dëgg laa mës a ànd ak moom. Te ba ma koy conseillé di ko conseillé, lii amul, lii yëpp amul, mais musul daanu. Dafa xam toogaat. Parce que dal na ma. Da ngay toog ba si yàgg ne jàng àdduna ne patt noppi. Nit ñi di laam-laamee, yoratul, mënatul dem. Kon boobaa ngay xam sénégalais yi. Sénégalais yi nii lañ leen di xamee.
Waxoon nga ko ci sortie bu njëkk ba, ne woon nga ñi tagg ñu bëri ci kanam tuuti dinañ la xas.
Loolu xam naa ko, wax naa ko, loolu dama ko wax. Parce que damaa xam jikko sénégalais yi. Sénégalais yi mbiw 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 la ñuy def, suñ paree daaneel la, suñu daaneel ñu commencé ah diw kale, noonu lañ koy defee. Ana ñoom dem si Yàlla yi Babacar Lo. Da doon dem ba antiquaire Mbour, ku mu gis gars yi Babacar Lo, Babacar Lo, Babacar Lo, keneen ak keneen. Ana ñoom Alioune Souaré nga doon dégg, ñeneen ak ñeneen. Parce que dem nañ ba àdduna. Ana ñoom Gays Thiam, nga xam ne lu ne def nañ fi Ndakaaru. Xam nga am ñoo xam ne yëngal nañ Ndakaaru seen tur yi. Ana Jantal Mara, ana ñeneen ak ñeneen, da nga leen déggati. Ah, kuñ fi tàgg tey suba ñu xas la.
Jikko Sénégal.
Jikko, non, jikko escroc loolu, jikko Sénégal jikko escroc la. Du Sénégal, du ñëpp.
Ñenn ci sénégalais sax, waaw.
Du ñëpp. Ñi baax a ngi baax. Ñi bëgg a bon ñooy bon. Am ñoo xam ne seen làmmiñ bi ba àdduna tukki mu leen defal lu baax bañ baax. Lu bon rek la ñuy bëgg di gis si yow. Nee naa la léeg-léeg di nga ànd ak waykat di dem, nga waykat bi Yàlla na baat bi fay. Léeg-léeg nga ànd ak mbër di bëri ji, nga mbër bi Yàlla na daanu te yéen a ànd demandoo. Loolu war si àdduna bi. Non trop. Balaa xam ne soxor am na, demal si hôpital yi. Nu ñu buntu xatale nit ñi. Di leen toroxal. Da ngay gis ko tëdd si hôpital ñu koy toroxal. Te na docteur yi tamit heure bu ñu waree faj nit nañ xool ba xam jabet na wala jabetul. Parce que léegi ñu pikiir ni rek mu dee. Te loolu c'est pas normal. Loolu ku ko defoon Amérique, hôpital dañ koy tëj ak nu mu mënti toll dañ koy tëj. Kon gars yi war nañoo bàyyi xel si loolu. Ok.
Macha Allah, Mame Ali, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo lool si waxtaan bi ñu seqi ak suñu frère Griff Sougou. Saa su ne rek ay kàddoom day yeete, saa su ne rek ay kàddoom day doon loo xamante ne njëriñ lay doon ci askan wi si bu ñu ko déggee. Waaye li nga xamante ne rek moom la ñuy tëjee suñu waxtaan aussi, du ñàkk ñu Dugg ci Ousmane Sonko génn def sortie ci li nga xamante ni daanaka Sénégalais yépp ñu ngi lam-laamee naan dossier bi naxaate la wala dossier bi tappale la. Moom mu def sortie wax ak Sénégalais yi, wax ak àdduna li nga xamante ne noonu la nar a taxawee ci dossier bi, ne pare na ci. Mu jur nag polémique bu bëree bëri bëri ci réew mi. Coowal Ousmane Sonko ak Macky Sall, Adji Sarr, naka nga ko jàngatee ci réew mi ak fi mbir mi yegg?
Xam nga loolu ñu dañ see sonn. Dañoo sonn si coowu Adji Sarr ak Macky Sall, Ousmane Sonko. Gis nga loolu su doon Amérique la, jeex na bu yàgg. Su doon Amérique la, du am 3 fan, 3 fan du ko am. Parce que am na loo xam ne àdduna lañ nekk. Macky Sall moo war a jéggale, moo war a baale. Macky Sall, man mii di wax ak yow, man ak Talla Diagne ba ma koy indi Sandaga, kenn xamu ko. Am na booy nekk centenaire ku su mel ne ñoom Seck ak ñoom Assane xam na li may wax. Ba may indi Macky Sall ñaama griffe toppal si fii, toppal si waa ji rek, di nga topp ba tooy. Mais tey ku si Yàlla dimbal duñ la xamante. Tey suñ mësaan ñëw kër Mbaye Ndiaye, ñu doon dem di tafi ay traag ak lépp. Mais tey suñu gisoon duñ la xam. Xam nga kon affaire dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, nañ ñaan Yàlla mu jeex. Nañ ñaan Yàlla lépp sedd. Te tamit maa ngi ñaan kilifa diine yi, luñ si mën a wax nañ si wax, parce que am na loo xam ne dëkk bi daa metti te jeunes yi ñu bëri dañoo sonn. Te soo xoolee dëkk bi demeetul noonu. Vie bi metti na, lekk seer na, ndox seer na, lépp seer na. Léegi su ma gisee sax ku naan ma 50 000 laay fayee ko wala 100 000, man daf may jaaxal. Man dama lay yërëm si koo xam ne ëllëg mën na yàq par jour 200 000 wala 100 000. Xam nga yow daf lay jaaxal. Man jël naa nit ne ko kaay kaay di ma nettoyer sama kër rek, mais ba mu ne ma fay ma 60 000 xaw ma lan, dama ne ko naa la fay 120 000. Barke Rasulaay. Te dama koy fay 120 000, te heure bu ñibbi dama koy may xaalis parce que dama koy yërëm, parce que maanaam kii fi muy jógee di ñëw wala taxi nangam nangam. Xam nga munu ko, parce que léeg-léeg nga gis kuy gardien sax bu toog di fayee ko 80 000. Loolu mu ko mënal saako ceeb loolu, est-ce que yow balaa mois bee jeex dina dem. Fii xam lu ñu waroon génne di fay nit ñi par semaine. Su ñu doon fay par semaine comme Amérique day baax. Te ñaata nit ñoo jaar fi dem Brésil? Xool booy brésilien yi nekk Amérique, ñëpp ay jàmbaar lañ. Ay booy yu nangoo liggéey, booy yu am jom. Parce que booy jógee Brésil, man dama leen respecté, dama leen jox cër, te yàgg naa la ko wax parce que fi ñu jaar la. Mais nañ ñu jàppale te Yàlla tax ñu jël affaire dossier Adji Sarr suul ko. Parce que amul ñu benn njariñ. Subaa kee wax lee, subaa kee wax lu nekkul, subaa kee wax lee, amul sens. Te jeunesse bi ni àdduna munoo xeex ak peuple. Àdduna munoo histoire ak yenn jeunesse yi. Ndax am na ñoo xam ne faalewuñ dara, mais Macky Sall moo war a tëddee nday ji seex te xam na lépp lu war a ñëw si àdduna rek dafa war a rafet. Xam nga, parce que nit ñëpp dañoo xeexoon ngir moom. Nit ñëpp dañoo xeexoon ngir moom. Man mii si ñu doon xeex ngir moom si laa bokk. Tey Macky Sall soo ne woon xàmmee nga jëmm gi naan non. Xam nga, kon su réew nga gis réew maa ngi dellu ginnaaw wala réew maa ngi metti, bien vrai que mu ngi liggéey, ndax lu bëri changé si dëkk bi. Kon su nit ñi ne ah déet, na déet reculer, mu xool ku ko neex mu représenté ko mu woote. Su Ousmane Sonko wala jël réew mi, ñu jox ko réew mi. Su ko keneen war a joxe jëlee, ñu jox ko mu nekk neutre. Tey parce que nit ku nekk war ngaa génn génn bu rafet, génn gu nice. Xam nga Sénégal musul am lii. Tey foo génn gendarmerie yaa ngi taxaw. Foo génn ñu ngi taxaw, ñu ngi taxaw. Mais gendarmerie ñoo gën a sonn. Mu njëkk ba gendarmerie sonn ñu nii. Mais foo leen fekk yow da ngay romb ngoon sax, romb ñu toog si oto yi, nga war a xam ne ñii tey sonn nañ. Te tey su ñu doon fay li nga xamante ne sax tey jar na ko sax à la rigueur.
Ñoo gën a sonn.
Man su ma Yàlla nekkoon président, homme de tenue lay njëkk a fay may leen ay oto yu bees tàq, jàppale leen, parce que tellement li ñuy daj ñoom ñoo ko xam. Parce que tey yenn salaire yi fii la ñu war a jël yokkal ko homme de tenue yi, jox leen ko, parce que àdduna dafa metti. Nit mun laa nekkal si tali bi di la garder, di la nii, nga koy fay ay 100 000 wala 80 000 wala nangam nangam, xaw ma lu ñuy fayee ko nag. Xam nga, mais tey Amérique su lay homme de tenue la, di nga am carte boo xam ne sa lekk soo ko waree jënd 100 francs, 10 dërëm la ñu koy jaayee. Tey foo war a dugg fu bëri jënd yére, dàll, suppin, day wàññeeku bari, di nga am possibilité bu bëree bari bari. Tey soo bëggee kër ñu jox la, soo bëggee lépp ñu jox la. Tey na Macky Sall gën a gëstu armée bi ak militaires yi, jàppale leen, taxawu leen. Président bu fi ñëw tamit na jàppale armée bi, na leen taxaw.
Parce que léegi da nga leen di gis sax xam ne ñii ay jàmbaar lañ, mais sonn nañ. Xam nga, yal na leen Yàlla dolli sutura rek ñoom, waaw.
Yal na leen Yàlla dolli sutura. Waaye ndaw yi nga xamante ne aussi ñoom it dañoo taxaw ne dañuy xeexal li nga xamante ne aussi moo di seen réew ci yenn jalgati yi nga xamante ne ñu ngi koy jalgatee seen réew. Keroog ñu dégg kenn ci mbër yi di Siteu génn am communication bu mu si def, Sénégalais yu bëri joxañ ko baaraam, mere ko ci kàddu yooyu nga xamante ne Siteu yëkkati na ko, Sénégalais mere ko ci bu leen xeex, bu leen xuloo. Naka nga jàngatee loolu?
Waa, xam nga, àdduna ku nekk yaa xam li ngay doxalee sa life. Ku nekk yaa xam li ngay encadrer sa nit. Parce que tey am na ñoo xam ne ñoo xam la ñuy daj ba tax ñu bëgg a xeex. Am na ñoo xam ne xamuñu lu ñuy daj ba tax bëgguñoo xeex. Ndax ku sa poche diis doo tala xeex. Ku sa poche diis doo tala xeex. Ñi amul nag tey mën nañoo xeex parce que yoruñu. Man comprendre naa leen. Man damaa comprendre te dëkk tey muy fépp, am na Amérique, am na dëkk boo dem si àdduna. Tey Amérique lu ndaw ngay def rek, ñëpp, àdduna bi yëpp génn marche. Te population dafa garaaw. Te tey même micro soo ko téewee, il faut nga xam looy wax, parce que jamono jii nekkatul jamono bu njëkk ki, jamonoy critique la. Munoo wax dëgg. Munoo wax lenn. Xam nga, man noonu laay doxee chaque jour. Man muy Ousmane Sonko di Macky Sall, ku si toog baax na. Waaye nañ xool tey li jaar yoon ñi def ko. Xam nga, te jeunesse bi comme que ñoom ñoo ne dëkk bi dafa metti, ñoom ñoo xam li ñu war a def. Man du ma ne kenn toogal, du ma ne kenn génnal. Xam nga, ku nekk nag, man Amérique laa nekk. Su ma ne woon dara ne tëkkit, dañ may jël si fi yóbbu ma. Xam nga, kon amal loo xam ne ñoom ñoo ko war a xool seen bopp. Te Siteu dafa siiw, nit ñi dañ ko bëgg. Kon lépp lu muy wax rek, ah, na si jàng bu baax. Parce que àdduna yi, man wala ñeneen liñ mën a wax, ah, te dara duñ si fekk, moom mën na ko wax dara fekk ko si. Parce que moom dafa bëri ñu ko bëgg. Te ñu ko bëgg mën nañoo nekk Ousmane Sonko, ñu ko bëgg mën nañoo nekk Macky Sall. Kon lépp looy wax rek, na nga si jàng, nga xool bu baax bala wala wax, parce que lu xas a génn rek ñii dañuy mer. Parce que soo xoolee si commentaire bi da ngay dégg mun la Siteu, nit ñi naan ko Siteu dama laa bëggoon waaye weddi naa la nangam nangam. Parce que ñoom li ñuy dund, Siteu dund ko. Siteu mu ngi si belle vie am. Su bëggee dem Amérique, dem Amérique. Su tàngoon tey ba tàng, mën na jël bee dem Amérique. Wala nangam nangam. Kon lépp lu muy def rek, na xool jeunesse yi nga xam ne dañuy dund lu metti. Bu mu xool si côté am wala bu mu xool si ñi muy àndal. Xam nga, parce que Yàlla rek a fi nekk. Waaw, loolu rek la.
Macha Allah, Mame Ali, xam naa ne waxtaan bi neex na lool te am na solo. Suñu temps bi ñu amoon ak Griff Sougou daanaka xoj nañu. Ñu am mbégte nag bu baax a baax a baax ci dalal ko. Xanaa di la profité rek bàyyi la nga tàggatoo, doxe jan kàddu yi nga xamante ne moom ngay wàccee, ñu daal di tëj le grand.
Waaw, maa ngi gërëm suma yaay bu baax. Di gërëm som papa. Di remercier tamit waa Ndumbalaan Atlanta. Ñoom Baye Mbuub. Di remercier Mohamed Amar Séri Ama. Di remercier tamit Marim Sougou. Di sama turandoo doom, di yaayu wali, nit ku baax. Parce que man léegi nga gis ñu bëri nag, loolu dañ def problème, dañuy gis may gërëm nit.
Waaw.
Waaye duñ xam.
Dëgg la.
La benn waaye ne Vieux kii de day fu mu toog dama may gërëm. Waaye la may defal man defalu ma ko de. Parce que man dama mën sama nit. Tey damay dem Gambie, du ma laal sama poche. Adi Diagne yëkkati xaalis bari jox ma ne ma am teel doo nangam. Du ma jeexal xaalis mu indiwaat, maay mujj di ko séddale booyam yi. Yaayam mère Awa Ñang jënd xar lu nekk réellement. Yaam ay dara waxi nopp, muy jigéen ju mën góor, jigéen ju mën social, jigéen bu jàppale Gambien yi ak Sénégalais yi. Kon man damay sant suñu borom. Xam lu may ñaan chaque jour? Gudd fan ba lu ma am mën ko bokk ak doomu aadama yi. Te Yàlla suturaal ma ba may daw borom L apostrophe ak naa feq yi. Parce que saytaane chaque jour mooy doomu aadama bi lay jege, bi lay faqastal, bi lay bëgg nga nekk situation. Enquêteurs yi ay ñu yenn ay de. Sénégalais mën a genn wàll Sénégal dañoo mën a fen.
Benn waay wax na ko de, nee na police Sénégal daf suñoo ay de, mais nit ñee mën a nettali.
Nit ñaa mën a nettali, parce que loo bëgg a xam, di nga ko xam soo duggee si car rapide wala kalandoo. Sulil benn wax rek. Su nit rayoon nit léegi su ma ñu yóbbu ko këram. Parce que loolu amul Amérique. Amérique nit mën naa rey ñëpp fekkee ko, nga ñëw police ñëw ñu la xam yëguma, xaw ma ko, xaw ma ko, damaa xam. Damaa xam. Da lay dugal. Parce que fu ñu woowee enquête dina la woo. Boobu yaa ngi teg sa bopp coono. Parce que sénégalais yi war nañoo nekk ko boole woon mën a nekk benn, du ñëpp nag. Mais soo te soxor bi, iñaanante bi, bu leen jàpp ne Sénégal rek la de. Muy Amérique, di France, Espagne, Belgique, réew yëpp la.
Fépp Sénégal yi dajaloo, day am ay problème. Xam nga, ñii ngi dërante mbagg, ñii ngi jaayante affaire, ñii ngi xeebaate. Ñaata booy ñoo jóge Brésil ñu leen di xeeb, te booy yoo xam ne dañoo xara badal ba yegg si. Dimbaleen te xaw ma leen.
Te ñoo bokk dëkk, war a mayante loxo.
Xaw ma leen. Démb laa sa xuloog sama benn booy, ne ko yow maa tax nga ñëw fii. Man ma ne ko jàppaleel booy bi, kon mu ngi soog a ñëw, jàppale ko. Seet naa ay mbokkam barki démb laa ko wax. Da ko jàppale, yuuxu si ko, mu ne non, bu yaakaar ne ma ne ko non, dama laa jàppale nga ñëw jàppale ñooñu mu toog si kër gi. Xam nga loolu mooy àdduna. Parce que mooy nañu yaatal te gën a bëggante. Te soo xoolee tamit na jigéen ñi moytu. Parce que seen ànd yi bëri ànd noonante la. Ànd bi du yàgg. Xam nga soo amee ay far bu bees léegi, subaa ñu soxore la ko. Nga yor iPhone 14, ñu di la soxore. Da ngay xool sax, da ngay xool groupe bu ànd nga war fa doxaan kenn, xëy na bañal bul wax ak moom wala nangam nangam.
Yàqante bi commencé.
Soxora. Suñ demee restaurant ànd ak yow ku góor ki, xool lekk bi gën a seer ñu teg, commencé sinap lekk bi. Yow mi ne yow mi ñu àndal du ñu sinap, taluñu la. Wala ñu ànd ak oto teg seen tànk si kaw oto bi di imaay, yow du ñu sinap. Parce que gëmuñu li ñuy def. Mën nañoo lekk yow, invité la, invité seen fukki xarit, lekkal la. Ba pare ne la bàyyi. Yu mel ne xam ne def. Dama lay bàyyi ba nga lekk ba suur, ma daw bala fa. Ndax soo baadoo la, ma gën laa baadoo la.
Wallaay dëgg la.
Ok.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw.
Ci jàkkaarloog yow fii ci Sénégal Buzz 221, saa su ne rek nii la ñu koy defee ak moom suñu frère Griff Sougou. Mu doon kàddu yu am solo, Mame Ali, ci képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel li nga xamante ne moo di waxtaan bi. Kàddoom njëriñ lay doon ci askan wi, waaye njëriñ lay doon aussi ci jeunesse bi nga xamante ne aussi saa su ne rek tekk ak tedd moo leen di tax a jug. Saa su ne nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ay kàddoom. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna, te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel ci ñetti numéro yi: 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.